Ñu ngi may woo tam urgence hôpital Aristide Le TFM que montre bi demoon urgence pare na. Mado, demal jëli ko. En attendant ñu fekk studio 12 la ñuy dem tey, fekk fa Mahmoud Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ñuy jukkil yi yéene kaay nafar. Mohamed.
Oui, Pape.
Mohamed, gis nga de, saa yoo nuyoo duñu la dégg fii ci plateau bi, c'est dommage.
Lu waral loolu?
Cat la, xam nga am day yokk kokki.
Waaw, baax na, mais léegi moom yaa nga ca.
Mais est-ce que xam ngeen ni am maam la léegi?
Déedéet kay.
Gis nga li muy ndaw ni yëpp.
Wuyu ma.
Barki dem boo njaay la suñu doom ji am doom.
Su ma la wuyu ma.
Waaw.
Li ma dugalal sama poche bi de, su ma la ko wanoon.
Kan am?
Waaw.
Ku teel a commencé la.
Su ma la ko wanoon day teel plateau bee daw dem.
Moom li jeeg ji naan teel a nduggi marché, teel a taal.
Waaw.
Dafa teel a nduggi.
Xaw ma lan la demee, kole na ko ba xolam seen.
Maam am. Allez Mohamed.
Oui.
Ma bërëng la.
Aïcha.
Jërë ngeen jëf.
Doore yéen kay ñu xëyandol gannaaw bu ñu leen nuyu ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci agent OCRTIS bi di Ibrahima Dieng te ñu jàpp ko. Journal bi Observateur xëy dikk ak ñun ci ni ñu ko jàppee ak anam ya ñu ko jàppee. Observateur PV ba moom la yor, faram fàcce ko, leeralal ñu ko. Yéen kay bi nañu lu aju ci anam yi nga xam ne jàpp nañu ko jour 11 mai, jamono ji ñuy waajal fàttaliku faatuk Bob Marley, ca ngoon nga ca la ñu ko teg loxo. Waa gendarmerie ñoom la ñu wax ne kii di Ibrahima Dieng mi ngi yëngu ci wàllu drogue, dafay yëngu ci wàllu trafic de drogue, ndax it am na drogue boo xam ne Colombie lay jóge, bu jugee Colombie dafay jaar Brésil, jaar Guinée-Bissau, teere si Sénégal. Moom Ibrahima Dieng ma nga ca, ñu koy topp di ko topp di ko topp ba mu yàgg section recherche wéyal enquête bi jox ko waa GOS, mu di groupement d'observation et de surveillance. Ñooñee ñoom ñoo jàpp benn daam boo xamante ne ji mi ngi wuyoo ci turu Awa Cheikh Thiam. Awa Cheikh Thiam, yéenekaay bi nañu ba ñu ko jàppee, jàpp nañu ko jàpp ndeyam, moom it lu aju ci hachis la ñu fekk ci moom ngir mën ko maanaam firndeel. Ki nga xam ne moo di Ibrahima Dieng it, journal bi nañu moom it dañ ko fekke li nga xamante ne ji moom moo di cocaïne. Ñoom ñaar ñëpp kon ñu jàpp leen. Le Quotidien xëy ci dellu siwaat, xëy ñu xamal ne lu aju kon ci mbirum Ibrahima Dieng mi nga xamante ne ji jàpp nañu ko tey ji lay janoo ak kii di procureur bi ngir lijjanti loolee. Mi ngi nii, Ibrahima Dieng face au procureur aujourd'hui. Journal bi xëy ñu xamal ne kon janoo boobee ca lay xam fan lay mujjee ak yoona. Beneen yéenekaay bu dikk ci leneen mu di waa Libération bi dikk ak ñun ci keneen koo xamante ne jiit tey lay xam fan lay mujjee ak yoon, wala boog tey ji dana jàkkaarloo ak enquête kat bi, mu di ki nekk ci xët mu njëkku Libération. Kii nii moo di Momar Ndiaye, moo fi jiite woon jamono club bii di Jeanne d'Arc. Dañu koo jàpp. Journal bi nañu lu tollul ci mbiri 24 milliards yoo xam ne daal nee nañu da ko luubal ak it li ñu koy toppee xayma bi noonu la. Lan la def? Journal bi nañu benn terrain boo xam ne ci VDN bi la nekk, nee nañu waa Jeanne d'Arc ñoo ko moom, waa ji da koo jaay, club bi dem porté ko plainte, li tax kon ñu daal di koy teg loxo. Direct Info nañu Momar Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite woon jamono Jeanne d'Arc jàpp nañu ko. Journal bi nii la ñu ko waxee ci xëtamu njëkk. Moom Momar Ndiaye, Populaire ne ko du moom rek la ñu jàpp, am na ñeneen ñoo xamante ne ji jàppaa na leen. Ñan la? Populaire nañu bu weesoo Momar Ndiaye mi nga xam ne jàpp nañu ko, trésorier yi jàpp nañ leen ba defeere leen, waa club ba ñoo porté plainte, ca la ñu jàpp Momar Ndiaye, jàpp Pape Dieng, jàpp ki nga xam ne moo di Sega Diop, Sega Diop, ndax dañ leen di topp ci terrain boo xam ne ñi ngi ko jaay société bii di Bandian ci 1 milliard ak 700 millions francs CFA. Ca terrain ba nee nañu club bi moo ko moom, loolee kon lan leen di toppee. Observateur dellu si waat, xëy ñu xamal ne démb kon la ñu ko teg loxo, mujj gi mu am retour parquet. Tey ji kon lay jano ak ki nga xamante ne ji moo di attekat bi ngir ñu lijjanti ay mbiram, moom Momar Ndiaye moomile. Walfadjri moom dikk lijjanti meneen mbir mu di lu aju ci liste ba ca Touba ak la ñu ne dëppawul ak parité, coow li ci am ginnaaw bi. Yéen kay bi lañuy waa Commission électorale nationale autonome mujj nañu nag teg lépp fi suuf, bàyyi ni ko xalifa bi bëggee ñu doxalee ko noonee. Lan moo tax Walfadjri dem na ba jeex? Beneen yéen kay bu ci dellu si waat moo di Le Quotidien, lam ñu xamal mooy Sénat dañoo jël lépp far yebbi ko ci ndoddal maître Oumar Youm mi nga xam ne mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu collectivité locale yi. Noonee kon la ñu doxalee kon ci moom li mbir ngir mën cee set wecc. Populaire moom li nga xam ne moo ko jaaxal ci élection locale yooyu moo di lim bu bari ba ñu cay dégg. Yéen kaay bi dañoo jàppale na lu aju ci élection locale 29 juin yi, gis nañu ci 2702 listes, 2702 liste yoo xamante ne ji seeni borom dañu bëgg a doon ay maire. Yemu ca de, ne lu aju it ci 100 millions de bulletins yoo xam ne war nañ ko imprimer ngir élection yi. Yéen kaay bi élection locale yi li mu nar a coûter Sénégal toll na ci 15 milliards yoo xamante ne ji ñeent yee ci defar ay bulletins de vote dong ci la ñu koy dugal. Keneen ku dellu si waat ci moom li mbir moo di jëwriñ gi nga xamante ne ji moo amee intérieur. Moom li ko jaaxal mooy 2700 listes yi ñuy wax, nee na loolu ëpp na, faaw dañuy wut ay matuwaay yoo xamante ne ji kon Moom la ñu koy wàññi. Sud Quotidien moom it xëy ca dellu si waat ci woyu la wàll. Moom la mu ca gis mooy dañ doon wax mbiri rupture ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi fi jëlee Abdoulaye Wade di fi indi Macky Sall, waaye rupture boobee daanaka gisuñu ko, ndax la mu gis mooy élection locale yi ak 2707 listes yi ñuy wax ak 100 millions de bulletins, 15 milliards de rupture. Nii la ko yéenekaay bi di Sud Quotidien xëy waxee ci xëtam mu njëkk. Réew mi Quotidien boole ki fi nekkoon jamono njiitu réew ak ki nekk jamono ji njiitu réew, mu di Macky Sall ak Abdoulaye Wade, ci seen xët u njëkk. Lu aju ci traque des biens mal acquis, di topp gi nga xam ne ñoo ngi koy topp teranga ju law, journal bi nañu loolee kon am na ci négociation yoo xam ne mi ngi am, même buñ ko waxul it ñoo ngi koy lijjanti. Ñu lijjanti ji wàllu tàggat yaram ak sunu lamb mi xëyee ak ki nga xamante ne ji moom moo di Triple S. Mi ngi kii mooy Balla Gaye 2, doomi Double Less ji. États-Unis la nekk, fa la waxee ak waa sunu lamb. Wax na fa lu yéeme. Nee na moom Balla Gaye feebar na feebar boo xamante ne ji daanaka weer jógu ko. Yamu ca de, ndax ci biir waxtaan ma ngay leeral combat am diggam ak Bombardier, mu ne tuuti ko noonu, mu ne dafa forfait ndax talu ko woon. Balla Gaye ne doon na jafe lool mu toog bésub lëmu boo xam ne du ca wàcc lu mat juróomi yoon. Loolu waxu Balla Gaye la. Pape, jaajëf.
Jërëjëf Mouhamed, ñu ngi lay gërëm bu baax. Récréation, voilà.
Voilà.